Sëñ Abdou la. Bu dee dëgg rek la ñuy wax. Lii demoon na ba boppam moom moo ko gàddul boppam, di ci dem, di ci dem, di ci dem ba jeex ci takk. Kooku moo nekkal Yàlla ba jóge fi te génnul Yàlla. Kon ñun ñëpp ñu ñaanal ko, ñaanal ñi mu àndaloon itam. Ndax léeg-léeg danay faral di laaj sëriñ ak taalibe ku yilif. Réponse? Ah, bu sëriñ amul, bu taalibe amul, kon buñ leen bàyyeeg lépp, nañ leen jàppale mu dem. Nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya. Lan moo waral wa amruhum shura? Lan moo ko waral? Lan moo waral wa shawirhum fil? Kon Sëriñ Abdou loolu la dunde ak ñun, dunde ko ak ñun, dunde ko ak nelawul bëccëg, lekkul bëccëg, naanul bëccëg. Sëriñ Abdou dem na ba garab la daan dunde. Lépp nag mu def ko ci Yàlla, léppam mu def ko ci Yàlla. Sëñ Abdou gardewul dara pour dara, lépp daf ko def ci Yàlla, toog nag di xaar Yàlla ba Yàlla dikk. Kon fa tabarakallahu ñu ñaanal ko ñun ñëpp. Yéenay wax ni kóllëre ginnaaw lay féete. Seydina Muhammad lu ko waral? Dama ne Seydina Muhammad lu ko waral? Yàllaa leen ko moom daf inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama wa ma wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan wa yansuraka allahu. Loolu yépp Yàlla defal na ko, mais teewul Yàlla ci boppam di julli ci moom, ñaan ñu nit nañu jul ci Seydina Muhammad. Ndax inna Allaha wa yusalluuna ala ya ayuha alladina amanu sallu. Waaw, kon loolu la lu muy firi? Allahumma salli lu muy firi? Ci kan julli bi? Baatu julli lan la? Ñaan la gu jëm ci kan? Kon ci Seydina Muhammad. Segam yonent bi moo ko soxla, kon ñun fu ñu jëm? Kon fu ngeen toogati rek, bu ngeen fàttalikoo sëñ Abdou, ñaanal leen ko. Te it man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha ila. Kon sëñ Abdou fa tabarakallahu, yal na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla yokk leeram. Nañuy moytu nag, ndax dañuy wax ni cat dana fekk nit ba ci biir bàmmeel. Kon ñu ñaanal ko fu ñu toll, fu ñu sëlmaleti, fu ñu defee suñu tariqa, fu ñu defee suñu daje, ñu ñaanal ko ba keroog ñu koy fekk. Ndax alladina yaquluuna rabbana ighfir lana, lu mu ca teg, wa li ixwanina alladina bil wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun. Mu jeex. Waaye toog naan sëñ Abdou baax rek te doo ko ñaanal, du dara. Nañ leen ñaanalante, nañ leen ñaanalante bu baax a baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla taxaw nag. Kon ñu sant Yàlla ci loolu, ci loolu bu baax baax. Sëñ Abdou dund na, Yàlla defal na ko sutura ba mu génn àdduna te daraam soppiku. Te bari na ku dund bay bëgg a dem génn ci dund, génn ci diine. Bari na kuy dund bay bëgg a dee dugg ci diine. Am na kuy dund bay bëgg a dem génn ci diine. Am na kuy dund bay bëgg a dem dugg ci diine. Kon lépp dañ koy delloo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye ñuy julli ci Seydina Muhammad, di ñaan julli gi Yàlla ko Yàlla matale ci njabootam. Yéen da ngeen di wax sallallahu alayhi wa sallam. Am na ku ne man lam yusalli ala alihi fa salaatuhu salaatun batra. Man lam yusalli ala alihi fa salaatuhu salaatun batra. Kuy julli ci yonent bi boole ci alihi, ah, nañ ci boole njabootam, baax na ci trop. Yàlla na ci Yàlla defal tawfiq. Et di ñaan nag julli gi Yàlla ko Yàlla matale ci njabootam gépp, njabootu ruux ak njabootu diine. Ndax moom moo waxoon ni ana jaddu kulli taqi. Lu ngeen di firee baatu taqwa? Ah, ragal.
Ragal Yàlla ci lan? Ah? Ah? Bañ bàyyi tereem yi, kooku ragalul Yàlla? Déedéet, ki bàyyi tere Yàlla ragaloo Yàlla. La yakunu rajulu min almuttaqina xatta yatruka ma la ba'sa fihi ittiqaan mimma fihi ba's. Ki ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy ki bàyyi lu aayul ngir daw lu ca juddoo lu aay, kooko ragal Yàlla. Waaye dem ba ci àgg si ci xaram, àgg si nga ci teg nga ci bët. Waaye ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy fële dey ku fa àgg nga bañ ca àgg, ndax bañ a teg ci sa bët lu Yàlla tere. Moo tax gaa ñi dañuy araamal njaaloo lool, gaa ñi dañ koy araamal njaaloo. Da ngeen koy araamal, defe naa araam na njaaloo. Ko fo jàng ne araam na? Ah, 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 laa taqra. Luy tax ñu àgg ca loola? Waxuñu la bul jege, waxuñu la bul jege de. Fa nadratun, fa ibtisaamatun, fa salaamun, fa bone. Kuñ ne lakal ula wa alayka thaniya, siggi xool bu njëkk bi baal nañ la ko, waaye boo sëggee siggiwaat nag lu la ca fekk yow. Kon ragal Yàlla dëgg-dëgg, gaa ñi nee nañu mooy bàyyi lu la Yàlla terewul ngir daw lu ca juddoo lu aay. Kon Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Di nuyu ñëpp mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ko tàmbalee ci kilifa yi fi nekk ñëpp nag, di ko tàmbalee ci sama mbokku Haalpulaar en ɓe. Miɗo salmina ɗumen, miɗo juuro ɗumen, sabu ko kamɓe ngoni Ceerno Cheikh Alhaji Malick en. So wonaano Cheikh Oumar e Fahima Yoro, Seydi Hadji Malick heɓata ko heɓi. Kono noon huunde nde rewi koye Alfa, rewi koye Cheikh Oumar, rewi e junngo Cheikh Fahima Yoro nde Cheikh Alhaji Malick heɓi ɗum. Ɗum noon onon fof, emin njuuro on, emin nduwono on, yo Allah waɗan en jam. Ah, eyyi, enen fof ken banndiraaɓe, gila ken juulɓe, alaa heen fof mo wonaa banndiraaɗo goɗɗo o. Enen fof ken gootum. Bu ko defee nag ñu nuyu ñëpp, jaarale mbir mi ci seen loxo, ci Mustarshidina, ci mbokk yi fi toog ñëpp, ñu jóge suñu kër maam Ibrahim Niass, suñu baay Ibrahim Niass, ak njaboot dafa toog yëpp, ak fu waay mën a jóge, bàyyi ñu kenn mbokk mi. Penc mi pencum Yàlla la. Dañ ko tuddee tariqa, waaye pencum Yàlla la. Ndax dañuy wax ni al muraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal haqiqa. Li ñu namm ci tariqa dëgg-dëgg mooy nga jëfe li sharia ni defal nga def, li mu ne bàyyil nga bàyyi. Loolu mooy namm, loolu la ñu namm ci tariqa. Waaye tariqa du tudd Yàlla rek. Lépp lu sharia tere bàyyil, lépp lu la sharia digal defal. Fadkurullaha ku ko wax? Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu sallu ku ko wax? Istaghfiru ku ko wax? Mais kayfiya bi nag la mag ñu jot, kenn ku ci nekk ñu jox la la nga am. Su defee ñun ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Di ñaanal it ki ngeen tudde bis bi, Yàlla ko Yàlla yërëm. Loolu mooy ànd bu rafet. Loolu mooy ànd bu rafet. Loolu mooy ànd bu rafet. Sunu mbokk wax na ko léegi. Mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kasira. Wa lamma ra'a almuminuna al ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa sadaqa Allahu wara te ma zaadahum wa tasliman. Mu teg ci min al muminina, ci ñi ngeen boole ci groupe bi dem, ñi ngeen di leen ñaanal. Rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahbahu waaye wa minhum man yattabi, waaye ma baddalu, soppiwuñu, soppeekuwuñu, waaye lu ñu fekkoon yokku nañ. Loolu mooy lislaam, loolu mooy lislaam, te moo dajale suñu mbokk yii fa tabarakallahu. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp. Yal na Yàlla taxawu leen. Waxtaan wi nag du gudd, ndax subaa ngi fi incha Allah bu sunu mag ñëwee, sëñ Pape Malick. Yal na ñu Yàlla boole jàppale.
Yàlla nañu Yàlla boole jàppale. Dañuy ñëw Tiwaawan ñu waxtaan. Waxtaan wi dellu si ci li fi nekkoon, nañ ko dekkalaat bala ñuy rëcc. Mooy al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, waaye wal jahlu yahdimu bayta al ajzi wa sharafi. Da ngay fekk kër goo xam ne gi dañoo màggoon lool, nekk ca kaw ak xam-xam, ñu dem ba jékki-jékki rek seeni borom ñëpp réer. Fekk kër goo xam ne xamul woon dara, góor-góorlu ba teg ba am place toog. Moo tax xale yi li ñu leen wax na ngeen ko def. Am na boo demee ci alquran, du ma nekk di ko firi man, bu ma paree danaa seet doomi soxna yi rek. Am naa benn question boo xam ne bëggoon naa ñu waxtaan ci, après ñu tas ba suba. Dafa am ci anne yakunu lahu lmulku alayna wa nahnu axaqu bil mulki minhu walam yuta saatan min almaali qaala inna Allaha astafeehu alaykum wa zaadahu basatan fil wal. Kon ku ko tere foo jëm? Mu mel ni li Sénégal di wax tey, nee nañu kenn ko liggéey dañu koy, moo tax ñëpp a lëj, ñëpp a lëj, ñëpp a lëj. Nañu delluwaat ci suñu góor gu baax gi, tarku tasab bi bu leen woy qul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sëngu yëngu ya. Mu teg ci ni inna rajaa la fi kaza, deel tegtaloo soog a yaakaar. Yow nga ni doo ko def, danga koy. Moo tax ñaan yi benn nangootu ci, benn ñaan nangootu ci. Mu teg ca man kaana za xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla, Yàllaa ma nattoo ñàkk wala samay mbokk ma liggéey. Loolu yëpp faux problème la. Sëñ Babacar nee na faux problème la. Mu dem ba ca biir na mu ne daru shikaayata. Fi Sénégal tollu tey dañuy laaj droit cent. Sénégal gépp marché yi yëpp droit cent fu muy sottee. Li lépp sëñ Babacar Sy wax na ko ñun tabaarakallahu. Bu ko defee nag xale yi njàng mi nañ ci delluwaat. Li ñuy wax ci humanité, Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa am xasidaam yu ma neex loolu, dama koy déglu. Mu ne al aklu lu ngeen ci teg wa shurbu shahi ak lan. Mu ne lii bu fekkee ni mooy insaan ya dëgg-dëgg, boo demee ci géttu mbaam mi fekk ko fi. Bu dee humanité dëgg-dëgg mooy sol lu rafet, lekk lu neex, naan lu neex, ànd ak kala Yàlla boole doom di ca juddoo, lii mooy humanité. Gétt goo dem fekk ko fi. Te ñun ñëpp moom la ñuy xëcc, ñun ñëpp xëccootuñu humanité. Ndax est-ce que sax humanité reste mu ngi fi? Li ñuy tudde humanité en tant que kilifa bu ñu la dékkee micro, ah, en tant que kilifa bu ñu la dékkee micro, ah, ngay wax lu te Sénégal dañu waxoon Sénégal mooy pays terra, mais maintenant ah dañu waxoon Sénégal mooy pays teranga, mais léegi fu Sénégal toll ci wax, ci kilif, ci homme boo xam ne bi homme responsabilité la war a yor, ñuy dégg ci moom kàddu goo xam ne gi benn rafet ci, kooku noo koy joxe sa bopp? Léeg-léeg sax ñu juum, ilimaan ku koy tànn, ah sharia koy tànn, waaye fii léegi ilimaan ku koy tànn sans xam-xam. Bu ko defee lii lépp nag daf ñuy daldi war, surtout xale yi, surtout xale yi, surtout xale yi jàng leen, surtout xale yi jàng leen, xale yi jàng leen, jàng leen ngeen mën a défendre seen bopp, défendre seen diine, défendre seen réew. Mais diine l'islam kenn du ko yoree làmmiñ wu rëy, xam-xam a koy lal, xam-xam a koy yor ci anam bu jekk ca tal ca deey. Wax yi bari na, wax yi bari na, te Yàlla waxoon na leen ni wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Wut leen arme, arme bi ajuwul ci fetal tell tell, wutal sa arme bopp, ki lay song xamal kan la, nooy waxe ak moom, du xuloog di saagante di ni ñu koy defee léegi ci Sénégal. Ñaaw na. Mu mel ni rek Mu mel ni daal ñu ngi te sëriñ Abdou, sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy ak seeni mbagg ak seeni baay yëpp dañu rafetal. Boo demee nga seen ñëpp rafetal, foo dem ba ci seen maam Sëriñ Touba, mu ne hada zamanu aqbahu zamani. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne li kasratil asyaani fi buldaani. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa kasratul jahli ma al xiyaana wa qillatul wafaa bil amaana. Koo déy mu senn, koo dénk mu lekk. Ñii ñëpp ay royuwaay lañu, dañ koy jël en tant que borom xam-xam, ñu jël ci moom, jël ci ñeneen, jël loolu yëpp. Seex Al Xaaji Maalik wax na ko. Seydi Xaaji Maalik lu mu wax ci jamono bi ñuy dund? Ah, du ngeen ma wuyu. Am na lu mu wax ci jamono bi ñuy dund de. Ah, am na neneen nu mu ko waxee woon. Am na fu mu ko waxee woon fu gàtt. Am na fu mu ko waxee woon fu gàtt. Déedéet. Maa kaana ayban saara laqad jalabu li diini. Bu ko defee nag ñun ñëpp fa tabaarakallahu, yal na leen Yàlla taxaw, Yàlla jàppale leen bu baax a baax, dolli sutura bi, jëmee liggéey bi kanam, na ci ñëpp jàpp. Liggéey bi liggéeyu ñëpp la, du liggéeyu kenn rek. Bu ko defee nag yal na ñu Yàlla taxaw, mbokk yi, yal na leen Yàlla fay, jigéen ñi yal na leen Yàlla fay, ñëpp daal ñu ngi leen di sant. Bëggoon naa nag comme que doomu soxna yaa ngi fi, man Imam Moussa Gueye gisuma ko, waaye gaañ yaa ngi fi. Dama bëggoon am benn laaj rek lu ma jaaxal. Bi ngeen toogee seen jataay bi, seen jataay bi ngeen njëkk a def, lu ngeen ko ubbee? Ah, a'uuzu billahi mina sheytaan rajim ba mu jeex, nga jàng fatiha sa ñetti salaatal fatihi, def sa inna Allaha wa malaikatahu, loo ca teg? La la ilaha la ilaha. Lu tax defal ñu jataay bi soog koy wax? Respect en tant que respect Yàlla. Kooko laaj mu daal di la koy wax direct. Or kat waroon nañoo soppi jataay bi, toog xam ne ñu ngi tudd koo xam ne ki kenn rek la. Man lam yata'addab ma'a Allahi fala yata'addabu ma'a nafsihi wala ma'a nnaasi. Buñ la laajee Yàlla, defaruwaatal sa jataay. Ndeysaan Idris al Iraqi, góor gi dafa ñëw Maroc, ñu ñëw ba Casa, ci hôtel Casa, ñu toog fa waxtaan ba si ak góor gi ni ma Pap sëñ Babacar, ma ni ko labbay, mu ne ma bëgg naa bu subaa nga teel a dem Faas, seetal ma Idris al Iraqi, nga laajal ma ko xaqa qadrihi wa miqdaarihi inda Allahi, qadr Seydina Muhammad inda Allahi ak miqdaaram inda Allahi subhanahu wa taala. Ma jógee Casa ñëw fekk góor gaa ngi toog ci biir këram ci saalam yor kurus. Bi ma nuyoo ba pare, ma wax ko li góor gi laaj. Góor gi duggaat ci biir néegam, sangu, soppi yëre yi mu soloon, kaalawuwaat, ñëw julli ñaari rakka ixtiraaman li rasul sallallahu alayhi wa sallam. Wël bëti ko nag soog may laaj lu góor gi wax. Jawaab ba ba tey la mu doon tontu ba tey maa ngi yor kayam. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu ngi wax laa ilaha illa allah. Lu muy firi, lan lay signifier ci sunu dund? Ah, ba passé na foofu. Laa ilaha illallah, looloo ci gën a tuuti, looloo ci gën a tuuti. Yow mi koy wax, boo bàyyiwul xel li ngay wax, doo mën a jëflante ak laa ilaha illallah. Da ngay wax laa ilaha illallah, sunu borom janak yow ni la kadabt. Waaw, Yàlla janak yow ni la fen nga. Kon lan mooy laa ilaha illallah bi ngeen xam ni tey toog ngeen wax ko ba mu seen dënn tàng, ngeen saxal nag mbir mi allah allah. Kon dàq ngeen lépp ba kenn desetu fi, ngeen di wax ni Yàlla rek a fi nekk, ku dul Yàlla nekk fi. Kon loolu am na lu ngeen ci war a dund ci seen dund ba bu ëllëgee si biir bu ngeen taxawee ci kanamu Yàlla du ngeen ci am benn problème. Du woon wax rek ko fi indi.
Laysa al imaanu bitamanni wala bitaxalli, walakin ma waqara fi lqalbi wa saddaqahu al amal. Wa inna qawman garrathum al amaani aw alhamathum al amaani al maxtifa xatta maatu ba dara amul, amuñu dara lu ñu mujj am. Rafet nañu njort ci Yàlla rek ba tax ñu naan laa ilaha illallah, waaye li laa ilaha illallah santaane duñ ca def dara, li mu tere duñ ca jóg. Mbokk yi, dañuy waxtaan. Man dama bëggoon ñoom ñëpp participer ci wax ji. Koo dégg, ku nekk na nga dégg laa ilaha illallah nga wax ma ko. Comme que ñu koy wax, mais nañ ko dund, nañu dund laa ilaha illallah. Man iyyaka na'budu. Ah, mbokk yi nag, kenn ci ñun ci borom xam Mansour, dama bëgg ñëpp participer. Tey moom waxu ñëw ma rek pour wax borom doomi soxna kese fi toog, ne ñëpp participer. Kenn ku nekk na nga dégg laa ilaha illallah, ndax laa ilaha illallah moo coiffé àdduna yëpp. Ka nekk ca mis usine baag, ka nekk ci marché baag, ka nekk ci biir kër gaag, ki nekk ci biir jàkka jeeg, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngay wax laa ilaha illallah ci sa jëf. Laa raziqa, laa mumiita, laa mumuhyiya, laa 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 illa allah, laa musharria. Foofu nag la ñu amee problème ñun ñëpp waa Sénégal. Pays bi pays lan la? Kon ñun jullit yi lan lañ ciy doxal? Ah, kon ay jullit lañu. Fala wa rabbika xatta yuxakkimuuka summa laa yajidu mimma qadayta wa yusallimu. Am na foo xam wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raayta almunafiqina anka sudura. Boo ko toppee da ngay gis ni ñun dañu manqué bu baax a baax. Wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul, wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul, wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul. Te nag la musharria wala xaakima wala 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 illa allahu subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñu ngi wax laa ilaha illallah fu ñu toll. Boo ne ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna muhammadan, hayya hayya, nga teg ca déedéet nodd gi, waaw, nga teg ca laa ilaha illallah. Kon ba tey yaa ngay saxal ni Yàlla rek a fi nekk. Man daal bëggoon naa mbokk yi, sama mbokk yi, doomi soxna yi jóg ci affaire bi, waaye comme que loolu la, ma laal ci tuuti rek ñu bàyyi. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla jàppale, Yàlla ñu Yàlla jàppale. L'islam du tur, l'islam jëf la. Alquran dafa wax ak ñun ci domaine yépp. Alquran wax na ci ak ñun. Ki bépp jullit bu fi laa tuqaddimu bayna yaday illahi wara wattaqullaha inna Allaha, mu jeex tàkk. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawtin wala tajharu lahu bil qawli ka jahri li ba an tahbata amalukum wa antum, mu jeex tàkk. Yaa ayyuha alladina amanu lima maa la kabura maqtan inda Allahi maa la. Te baat la boo xam ni, mbokk yi, mooy baasu dundu àdduna. Ndax inna hadihi ummatukum ummatan wa ana rabbukum faabuduni wa ana rabbukum fattaquni, ñaar yëpp nga fa boo ci dem rek. Kon gëm Yàlla dëgg-dëgg di turu Yàlla woowu dafa làmb àdduna yëpp, ba ci ki dee tur Yàlla daf ko làmb. Ashhadu, nu ngeen koy firee? Déet, dañuy waxtaan. Man nee naa waarewu ma, jàngalewu ma, damay waxtaan. Ashhadu, nu ñu koy firee? Yaa ngi seede, koy seede lo? Ah, kon nga koy seede la. Ashhadu dañuy wax ni Al alifu mooy an nafsu, al shiinu mooy al sheytaanu, al haau mooy al hawa, ad daalu mooy ad dunya. Ñeenti yi ngay seedeloo ni Yàlla taxaw na te soxla na ma, bàyyi leen ma ma janoog sama borom. Ashhadu, ñu ne an nafsu, al sheytaanu, al hawa, ad dunya, nga leen Yàlla soxla na ma, génn leen bàyyi ma ak sama borom subhanahu wa taala. Ngay soog dugg ci Yàlla nag, dem ba ca biir nga kàbbar, seytaane ni foofu laa la soxla. Seytaane nee na lu mu mënul woon ci mag ñi mën na ko ci jàkka yi léegi. Te mbokk yi, sunu sikkaru laa ilaha illallah ju neex ji, kenn waxul ni Yàlla nanguwu ko, waaye am na lu ci Yàlla di séenu buñ ko waxee ba pare. Waaye laa ilaha illallah rek, la musharria wala xaakima wala muxiya wala mumita wala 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 illa allahu subhanahu wa taala. Yàlla rek fi nekk di def, ku dul Yàlla defoo. Est-ce que ñun li ñuy wax ñu ngi koy pratiquer wala pratiquer wuñ? Boo takkee sëy, foo koy takke? Foo koy tase? Foo julee néew? Foo koy miraase? Bu ci gën a garaaw, ñaar yooyu bu ci gën a garaaw, ah, miraas a gën a, lu tax mu gën a garaaw? Ah kay, miraas ku ko séddale ngeen ni Yàlla, ngeen ni Yàlla. Moo tax sunu laa ilaha illallah ji nañ ko seetaat. Boo demee ci bindkat yi, ci shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al azizu al hakim. Kenn rek la. Qul illahumma tuutil mulka, nga topp ko, lépp daf koy def rek. Bu ko defee nag, l'islam dañu laa ilaha illallah. Ci benn bindkat laa jël rek, nee na laa amira, laa amira illa allah. Kenn du digle ku dul Yàlla. Yàlla rek fi nekk di digle, jotal rek moo waral Seydina Muhammad. Wa ma alayka illa, laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu faman bi taaguti wa yumin faqad istamsaka bil urwati la nfisaama laha wallahu allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum ila walladina kafaru awliyaahum taagut yuxrijunahum ila. Yàlla nee na man rek maay digle, maay tere it, maay atte, maay tëral atte it. Kon bu ñu demee ci sharaa lakum min addiini maa wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayka wa maa wassayna bihi ibrahima wa muusa wa Isa an aqimu ddiina wala tatafarraqu. Moom la doon wax léegi. Nañ ànd nekk benn, jot taxawalal Yàlla bëgg-bëgg mbokk yi, ku dul Yàlla nekk fi, ku dul Yàlla nekk fi, ku dul Yàlla nekk fi. Yàlla fi nekk te soxlawul sunu dara. Am na loo xam ne lii xam naa du fi xaj. Am na ñuy poser question naan tey Yàlla bàyyi ñu ak sunu bopp, ñu tëralal sunu mbir nu mu neex. Kon musiba am, kon musiba am. Damay wax ni sunu mbokk jigéen ñu baax ñii, fan la leen lislaam fekk? Ah waaw, foofoo gën a tuuti ñi daan piqueté seen def ci tëj. Ñi daan wax naan ndax nit la wala du nit, te tey ñu yor ñu, ñu ne jox nañ ñu sunu bopp te joxuñ ñu sunu bopp. Bu ñu joxoon sunu bopp kon ñu dem nañ bu yàgg, waaye dañoo yor ba tey. Xam nga nangu ngeen ko wala déet, man loolu laa gis. Lu leen neex nag ngeen gis. Ño dem na, boo demee ba ci Scotland, lan lañuy wax ndax nit la wala du nit? Nga dem ci Inde yi, bu ku jëkkëram masa dee ñu boole ko moom. Léegi ñun nag nee nañu jot nañu sunu bopp, ñoom jot nañu seen bopp. Est-ce que ñoom jot nañu seen bopp? Ah ah.
Jigéen ñi, est-ce que jot nañu seen bopp? Ah, nee nañu lu tax ñuy wax madame Mbaye? Madame Mbaye lu ko waral? Te Yàlla tere bu jóge ci madame Mbaye dem ci Moussa Ndiaye, daal di soppiwaat madame Mbaye ja nekkaat madame Ndiaye. Est-ce que kii am na, est-ce que kii stable na? Kon nañ ay problème la yu ñuy dund yoo xam ne ud'uhum li abaihim. Moo tax bokk yi nañ jàpp bu baax. Yàlla dafa saxal ni moom rek moo war a atte, dàq ni ku dul moom waruta atte. Waaye nee na ndax yéen da ngeen di tànn ñoo xam ni ñoo leen di tëralal lu Yàlla tëralul, ngeen ànd ci ak moom. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah. Kon te it wala yushriku fi hukmihi ahada. Mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Laa ilaha illallah boo demee ci alquran ni muy tedd tedd, dafa jox laa ilaha illallah kaddu bu rëy. Kitaaballahi dafa teg ci qadiyatu laa ilaha illallah ni laa yanqatiu. Boo ko waxee sa dund dootul dogoo ak yow mukk, mu ngi lay siiwal rek. Loo def te laa ilaha illallah àndu ca rek bàyyil. Luy laa ilaha ànd bu ca jóg, doonte ni am na ku la jiitu te nekk ci leneen lu dul laa ilaha illallah. Ku nekkul ci laa ilaha illallah bu ko fekki, bul bàyyi sa laa ilaha illallahu mukk di ko ca fekk. Te nag waxtu wi ko nit di def, waxtu wi ko jullit bi di def te mu piire ci moom, moom jullit bi, xol ba day yokk leer. Moo tax bu ñu yem rek ci laa ilaha illallah. Te it laa ilaha illallah gaal la goo xam ne ku ci dugg di nga mucc. Laa ilaha illallah mooy caabi aljanna, kuy dem bëgg ca àgg dem ca. Te képp ku fi bàyyi laa ilaha illallah soobu woo yoon wu jëm ci Yàlla. Yàlla rekk fi nekk. Lan yasluka al insanu maslaka al falaaxi walan yadaa qadamahu ala tariqi najaati abadan wa hiya tarfau ma lam nu'attil muqtadaha. Fii nit ki du soobu mukk mukk ci yoonu yiw wala yoonu texe te fii génnul ca la mu nekk dugg ci laa ilaha illallah. Waaye fii mu ngi ci laa ilaha illallah, du génn laa ilaha illallah ba dugg biir kër laa ilaha illallah, te moo di aljanna. Moo tax mbokk yi ñu góorgóorlu bu baax. Fii ak laa ilaha illallah sàggane wuñ ko, yamul ci gémmiñ rek, ñu ngi koy jéem a xalaat di ko jëfandikoo. Bu boobaa njëriñ rek lay nekk ci ñun. Bu ñu jiitalee sunu àdduna nag ci sunu diine, nañ xam ne pertement lay jur ci ñun. Àdduna kenn du ko jiital, kenn du ko bàyyi, waaye kenn du ko jiital. Bu ñu jiitalee sunu diine nag ci sunu àdduna, sunu ëllëg ak si biir mooy dem aljanna, nekk ci wetu Yàlla subhanahu wa taala, ànd ak texe ci sunu lépp. Seydina Muhammad, foofu laa koy arrêté ndax guddi na. Def ni laa ilaha illallah tamnau min saxatillah. Kuy wax laa ilaha illallah dana dox sa digganteeg sànjum Yàlla. Feeg nag jëluloo sa àdduna di ko jiital ko ci kaw diine, di ko wute àdduna. Feeg jëluloo sa àdduna teg ko ci kaw diine, di ko wute àdduna. Jël àdduna waral ko diine, diine nu mujj nekk fas nga koy wute. Xaw ma dégg ngeen ma wala déet. Laa li jal bi, laa li jal bi, léegi lu xew? Ah, léegi lu xew? Loolu moo xew sëñ Moussa Mansour. Boo tax boo dee seet mbokk yi, ndax ñun am nañu benn relation ak diine? Boo dee seet sunu dund ak sunu doxalin, dañuy waxtaan rek, xasuma kenn, toroxaluma kenn, waaye damay laaj ndax ñun am nañu relation ak diine? Ah, du ngeen ma wuyu? Ah, ah, waaw, ah.
Xam nga ñàkk relation bi, kii wax na wax bu rëy. Mës nga julli yow rek ñaari rakk kii naafila? Mës nga ko julli yow rek? Ñaari rakkay naafila yow rek julli nga ko. Loo tari? Tari na Fatiha ñu dégg. Bismillahi rahmaani rahim, loo cee teg? Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw. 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 Iyyaka yàkkan? Iyyaka na'budu nga wax, yàkkan? Yàkkan? Da nga ne iyyaka yow dong, na'budu loo koy firee? La ñuy yàkkan? Ah, yaag nit ñi, kon dootul yow rek. Wa iyyaka yàkkan? Ñëpp. Ihdi, est-ce que ñu ngi ci? Est-ce que ñu ngi ci? Ihdina mooy lan? Yàlla na nga ñu teg siraata. Est-ce que ñu ngi ci? Te ñu ngi koy ñaan suba ak ngoon. Nga dem ba taaya nag, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa, loo cay teg? Alay, ndax séq nañ ko, ndax ñu ngi koy dox ci sunu biir. Te yaa ngi den nag nit koo xam ne kii waxoo ci moom dara, booy sañ julli gi di jeex ba nga bàyyi ko fi dem sa yoon. Assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa assalaamu alayna, te séquñu ko. Ah, waaw, ci biir julli gi boo ci gisee, surtout nga gis kenn koo xam ne kii duggoon noog ñeneen ci jàkka ji. Loolu yëpp mu ngi jib ci sunu gémmiñ. Taxawee laa ilaha illallah, di taaya laa ilaha illallah, di sëlmale laa ilaha illallah, te waxoo dara ci laa ilaha illallah, ndax li mu la digal defoo. Ngay génn julli gi, julli gi jeex na, looy wax? Assalaamu aleykum, te yow rek yaa toog, ñan? Moom rek a toog di julli, nga di assalaamu aleykum, ñan? Moo tax mbokk yi, nañ leen ànd, ànd jot na. Nañ leen ànd, ànd jot na. Kenn yorul wërsëgu kenn. Nit sax dara dana jaar ci yow, nga jël ko jox ko nit, wërsëgam la wu Yàlla jaarale ci sa loxo. Dana la sant nag. Abdi lam yashkur ni ida lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadayhi. Fa ma jaarale xéewal gi, demal nga sant kooku ba pare soog may sant. Waaye boo yoree lu dul sa wërsëg, di nga dund ba dee bàyyi ko fi, borom dana ci jot. Ndax kenn du deete lekkool sa wërsëg. Te ar rizqu dañu wax ni man tufia bi, wërsëg mooy li nga jëriñoo, waaye li nga denc pour keneen du sa wërsëg. Ñun boo dee seet sunu dund léegi en tant que ahlu la ilaha illallah, sunu relation fan la ëppee? Mbokk yi, dañuy waxtaan rek, waxtaan la rek. Sunu relation ci sunu biir ñun jullit yi la ëppee wala ak ñeneen la ëppee? Ah, te laa tattaxidu aduwi wa aduwakum, laa tattaxidu abaakum, nu mu tudd, am na lu fu mu koy waxee ci suuratul qad samia allahu la defe naa. Ah, laa tajidu qawman.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ci laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi yuwadduuna man xadda Allah, di sopp ku Yàlla, di bëgg ku Yàlla, ku bañ Yàlla ak kuy noonoo Yàlla. Te ñun suñu relation yépp ci noon yi la nekk. Te Yàlla dafa wax ni am na lu ko waxee, déedéet, am na lañ kafirina alal muminina sabila, lu ko jiitu ah, walan yaj'al allahu lil kafirina alal muminina sabila. Yàlla Abdou Aziz, Yàlla dafa ne du ubbi benn porte, benn trou bu yéeféer di pénétrer woo accès ci jullit bi. Waaye ñun tey ñoo ubbeeku.
أمير محمد غريب بل كما روى الحديث لقربة سوف يقوم بحبله فاعتصمي. شهد ما بسمعنا أهل الصبر مالك
Jërëjëf, jërëjëf.
رب من أهل غربتي في هذه الأزمنة ألحق بهم جماعتي شر الأواقهم.
Nee na
يا ربنا يا ربنا إليك نشكو ضعفنا وحالنا وعجزنا في ذا الزمان المظلم، زمان قطع الرحم والجور والتظالم والخوض للمحارم والفسق والتشاطم وبدع وحيل والزور والتغافل عن كل ما يرضي العلي ونصر كل غاشم.
jazakumullahu jazakumullahu jazakumullahu.
كصبنا مخنان وهد كل حرمتي وكفر كل نعمتي من خالق البرية منشئنا من عدم. ولا ترى من يرحم في أخا أو يكرم جارا ومن يحترم إلا لذي درائم. أنلني فيها الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جزيل القصا، فمن عنه يوما رضيت فقد أصاب بما والثواب اغتنى. اللهم صل وسلم على النبي بالهدى. تنتبه صلاة تدوم وتبقى إلى قيام العنام. ولو أن كل الورى تنتبه ولو أن كل الورى أجمعوا، ولو أن كل الورى أجمعوا
فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء.
تنتبه اللهم صل وسلم كن نبي أتى بالهدى وكرم صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم.
Dégg nga li nga wax ci biir. Walaw anna kulla alwara ajma'u ala matlabin dunahu mastatab. Ñun ñi fi toog ñépp buñ doon fexe tey génne fi benn dërëm te neexul Yàlla, poos yi duñ ci fekk dara. Buñ doon bëgg génne benn dërëm ci ñi fi toog ñépp te neexul Yàlla, du sotti. Benn waay seen maam Abdou wax na ko ci benn xissa, da doon jënd mbaam ba gis mbaam mi mu bëgg, borom mbaam maa ngi taxaw, mbaam maa ngi, moom mu ngi, xaalis baa ngi. Mu waxaale ba waa ji ni ko fayal, mu ne ko danaa fay, ñu ne ko tee ngaa wax insha allah, mu ne déet, mbaam maa ngi, borom mbaam maa ngi, xaalis baa ngi, lu ci insha allahu defeti.
Mu làmb poos ba rek fekku ca dara, topp insha allahu ba far dof. Moo tax waa ji ni walaw anna kullal wara ajma'u ala matlabin dunahu mastatab. Buñ àdduna yëpp daje woon ci benn mbir pour mu sotti te Yàlla àndu ci, dara du ko sottal, dara du ko sottal. Moo tax ma shaa kaana wa ma lam yasha fa mumtaniun kayfa shaa ahtakam. Wax way wu rëy la, waaye dafa fekk ni ñuy tëj ndax guddi na ba pare. Bu ñu doon xool tey ci alamul islaami yi, ñu tàmbalee ko ci Arabie Saoudite, xorma ba fa nekkoon ndax mu nga fa ba tey wala déet? Lu ko fa dindi? Ah, du ngeen ma wuyu? Ah, seen jokkoo ak noonu Yàlla yi moo fa jële ba tey. Ubbi nañu fa ay bunt yoo xam ni, ay kër yoo xam ni kër yi fa rek la, te foofu mooy place ba. Abdul Aziz amuñu fudul foofu, te jullit yépp ragal dee tax kenn waxul, ragal dee tax na benn jullit waxul. Far nag ñoom ñu wut pexe bu ñu wàññee suñu doole, jullit yi di xeex di rayante suba ak ngoon. Benn waay jóge fëye ma ponkalum yaramam ak léppam, bàyyiwul xel Yàlla, dugg foofu di yàq, dem di fa dugal ba dugal fa loo xam ne di musuñu faa dugal. Moo tax waa ji nee na da ngay fekk alamul islaam yi sori lool lu ñuy tuddee ruuxul islam, l'islam dundatul. Nee na surtout nag boo demee ci shahadatu an la ilaha illallah, nee na nit ñaa ngi koy tudd, waaye ñi koy tudd kenn jubu ci. Ñu ngay woor, ñu ngay julli, ñu ngay génne asaka, ñu ngay aj, waaye defuñu ko te Yàlla tax. Koo gis mu kàbbar rek, mu kàbbaree lu muy làmb téléphone. Moo tax respect Yàlla am na solo trop. Koo mën a respecté, respecté woo Yàlla amul solo. Boo jógee ci respecté Yàlla, respecté sa bopp, yaral sa bopp, yar sa bopp bu baax a baax. Moo tax mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla jàppale. Boo waxee dafay diis, waaye Yàlla ñu Yàlla jàppale. Dañuy wax rek, nañu fexe ba li ñuy wax ñu di ko jëfandikoo. Alquran ñu ngi ko fi jàng léegi di ko tari bu baax, nit ñaa ngi koy mokkal, kenn werante, waaye nee nañu ci mokkal gi rek la yem. Loolu la bindkat yi wax. Man maa ngi ay téere yu yéeme, waaye nee nañu képp kuy jàng alquran safara nga jëm. Bind nañ ko ci téere. Képp kuy julli safara nga jëm, ndax lislaam du diine ji Yàlla wàcce, diine seytaane la. Ñooñu ci seen bopp jël nañu alal ju bari fay ay nit ñuy lakk ay kaamil. Seet leen, seet leen ci seen kii li ngeen jàng ci alif lam mim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina alladina. Am na leneen lu ñu def, am na lu ñu fa def. Laa yuminuuna, alladina laa yuminuuna, yuminuuna ñu dugal ci laa yuminuuna. Mu ngi ci kaamil yi léegi ñuy maye. Wa man yabtaxil islaama ñu ngi koy maye, mu ngi ci kaamil yi. Te wa man yabtaxi xayra, waaye ñu dindi xayra wax wa man yabtaxil islaama. Waaw, yooyu yëpp a ngi fi fa tabarakallahu. Wax ji yëpp rek li ñuy wax te seq ko suñu borom, nañu seet ndax ñu ngi koy def wala déet. Xasanul qawlu naam min baadillah. Waaw déet moo tane waaw déet, waaw moo tane waaw déet. Jullit bu xasee ni waaw na jéem lu mu mën ca waawam ja mu am, waaye bala nga naan waaw kenn neel déet. Moo tax ñu ne xasanun qawlullah, qawlu naam min baadillah. Ginnaaw bi nga nee déet, nga dellu gis ni mën nga ko, nga ni waaw def ko, moo gënal Yàlla foofu di wax loolu def. Moo tax toujours dañu peese suñu bopp, xoolaat suñu bopp. Kenn ku nekk ci ñun boo demee tey bala ngay tëdd, seetal, seetal tey la lan, ban at lañ ko defoon? 2017, 2017 ba 2018, Atum lëmm te yaa ngi fii wasifa, yaa ngi lazim, yaa ngi def xat asru jumaa, ndax yëg nga ci sa bopp benn yokkute? Alladina amanu zaadathum wa ala rabbihim. Ndax yow miy def loolu yëg nga ci sa bopp benn yokkute ci sa diggante ak sa borom, wala loo daan def te neexul Yàlla nga bàyyi? Neexul leen waxtaan nag, man dama bëggoon ñu awante ko, awante ko, ñun ñëpp ñu bokk participer. Ab bu leen ragal, bu leen ragal. Nit day wax bëgg-bëggam, bu leen ragal. Nit bu ragalee ragal du waaw. Bu ñuy waxtaanee waxuñu ne kenn ci yéen defu ko, mais na am ku am rek ni def naa ko, yëg naa ni maa ngi yokk wala yokkuma sama diggante ak sama borom. Am na benn bande bu ñu teg naan maa ko wax, kooku dafa juum, du man. Ah, du seetaan ngeen ko, dafa juum, dafa juum. Bu laajoon nag ñu teg ko ci yoon, bu laajoon ñu teg ko ci yoon. Bu ko defee nag mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Lii daal ñu gën ci jàpp, surtout, surtout wàllu xam-xam bi, te ngeen ñeme gëstu, ñeme leen gëstu. Bu du lu ngeen liir rek nag gëm ko. Nit dafay bind téere, ku fi yor téere fi mu toll nii? Am na téere ba ma fi yónnee. Kii lan la? Ah, téere bu ñu bind la ci ci maam lan la ci bind? Ay li téere bi rëy rëy rëy, lan la ci namm? Information ci kan? Ci Seydi Hadji Malick. Seydi Hadji Malick, information ci Seex Al Hadji Malick la ci namm. Waaye est-ce que livre bi yëpp loolu la? Ah, Abdou Aziz, est-ce que livre bi yëpp looloo ci nekk? Am na luñ ci soxla ci Seex Al Hadji Malick rek, def na ko ci benn paas wala ci ñaari ligne wala ci ñetti ligne. La ca des yëpp mu continuer nag di wax ci liggéeyam ak loolu, liggéeyam ak loolu. Te moom Cheikh Al Hadji Malick, benn góor daf ko ni dama ñëw di jàng si, bëgg dama ñëw di jàng si. Mu ne ko ah doom, am na lu fi Yàlla nekk de, lu fi Yàlla def, boo ñëwee ñu boo toggee ñu xamal la ko. Dama bëggoon nga nekk sama royuwaay. Mu ne ko ah, am na ku ñu Yàlla royloo, am naa ak lu ma xam ci moom, kaay ñu bokk ko jàng, bokk ko roy, muy Seydina Muhammad. Mu ngay dégaase, damay jàng si. Mu ne ko am na lu fi Yàlla indi, kaay ñu bokk ko jàng. Dama bëgg nga nekk sama royuwaay. Mu ne ko déet doom, am na ku ñu Yàlla royloo, am na lu ma xam ci moom, kaay ñu bokk ma jàngal la ko. Dama bëggoon nga wax ma yaay kan. Góor gi ni ko doom, Malick kat tekkeegul, ndax li nekk ci moom yépp dañ ko cee def. Bàyyi leen ba.
الحاج مالك، حباب مالك، ما لم مالك.
Maa ngi tëj.
Man Xaaji Malik sama Maodo yu diinu saari yow walidaay moo tee nit ñi di dof.
Xam nga doguma la.
Laka musmaana kalimun murtada sa baay nee na ko kii mooy cheikhul masayid li ma doon ayru faani laka musmaana alladi qad jaana li Maodo indil leena moom indil li nooral huda min Ahmad abdana.
Jazakumullahu xayran, jazakumullah.
يعلو على الجوساء وتباني يا مجمع.
Jazakumullahu xayran, jërëjëf. Dañuy baax na, baax na. Gaa ñi làmb leen, làmb leen waaye làmb leen, làmb leen ndax ñu am paas.
Jazakumullahu xayran. Li ñu moom daal buñ ko toppee duñ fi jóg, waaye daal kenn ku nekk boo demee ci sa néeg bala ngay tëdd, seetal ci at mi wala boog ci bisu tey loo ci liggéey pour sa borom. Génn nga digleem wala yaa ngi ci tereem. La seen maam Mansour radiyallahu taala anhu wax naan: wa xaasibi nafsa fi dunya muxaasabatan qabla alqiyamati tarbax duna xusraan. Da ngay régler sa bopp waxtu wu nekk, surtout boo demee bay tëdd, bala ngay njegenaayoo sa loxo bii, régleel sa bopp, xool fi nga jaar tey, lépp loo ci moom téyal, lu ci nit moom delloo ko ko, ndax yan lay nekk bu ëllëgee Yàlla da ko koy delloo. Ko defee nag ñun ñëpp ñu àndaat, xale yi surtout xale yi, ñun amuñu ku dul yéen, te ku iñaane sa ndono sa deewin ñaaw. Jàng leen bu baax, jàng leen, bu leen jàng pour werante, jàng leen pour xam-xam. Jàng pour werante amul benn sens, amul benn sens. Xam-xam mbaa ngi ni wat bari fi lool, waaye ñàkk. Dama leen di nettali toujours li ma seen maam Abdou ma sa def. Daf ma doon bindloo benn xutba bi su gàmm, ma bind xutba bi ba ñëw, nuyoo kenn du nuyoo, kenn déggu ma, nuyoowaat kenn déggu ma, ndax coow ci biir ne ma fëgg. Mu ne kokkan la? Ma ne ko mën a sëriñ Babacar. Mu ne ma déedéet, sëñ Babacar li ko Yàlla sant ci la nekk ba bu muy génn àdduna. Nee ma Sëriñ Mbay nangootul, ndax dama bi yoon dama def yoon, ndax dama fëgg. Mu ne ma kokkan la? Ma ne ko mën a sëriñ Babacar. Mu ne ma déedéet, sëñ Babacar kañ ci ko li ko Yàlla santoon ci la nekk ba bu muy génn àdduna. Nee ma Sëriñ Mbay. Bi ma ñëwee ba toog jox ko kayit yi, mu ne ma déet, bul dem, indi kayit. Ma indi kayit, mu ne ma boole ci big. Ma indi big, mu ne ma bindal laa naarifu daqa. Ma ne ko papa mokkal naa ko. Mu ne ma déet, lu mokk ci cër lay feeñ. Nee ma yenu nga ko, foo dem wax ko te doo ko jëfe, foo dem wax ko te doo ko jëfe. Sénégal bari na ku la téyel micro wax la ba yéem la, waaye bu jëfee muy accam. Théorie yi, xoolal terme koor suñu conférence yi, xoolal suñu conférence yi fu ñu ci toll, ban résultat la amal Sénégal? Ban koore koor li ci génn ci conférence, gàmmu et gàmmu li ci génn ci Seydina Muhammad. Dañu toog benn waxtaan, ma génn fa benn somme di laaj Ronaldo. Ronaldo, benn xale jóg wax ma kan mooy Ronaldo, ñaata bit la dugal, ñaata médaille lañ ko jox, lépp. Ma laaj kan mooy Seydina Muhammad en tant que jullit ci biir jàmm, mais kenn mënu ci jóg wax ci dara. Moo tax bu ñu waxtaan yi, bu ñu ñëw rek toog di déglu kii wax, nañ ci jël loo xam ne bu ñu ci demee, dañu wax ne toujours bul déglu kay wax, déglul la ñuy alladina yastamiuna al fa yattabiuna. Waaye Sëriñ Mbay dem na fa rek, dem naa benn bi rek wax ba pare, waa ji ne ma toj nga fi. Ma ree, yamul foofu, ni ma sëriñ bi wax nga fi lu kenn musta wax. Ma ree, mu ne ma sëñ man de maa ngi wax, yaa ngi ree rek. Ma ne ko ah, dëgg ma tuumaal de, toj day indiwu ma fi, tabaxama fi indi. Bi ci def it dëgg ma tuumaal ni ma fen nga fi fen wu kenn musta fen. Mu ne ma ah, nan laa ko waxee? Ma ne ko alquran a ngi fi, ndax nit mën na fee waxati lu alquran andiwul. Kon wax nga fi lu kenn musta wax, luñ la ci na mal. Ah, du ngeen ma wuyu? Ah, fen nga fi fen wu kenn musta fen. Moo tax bu leen di déglu kii wax, déglu leen li am solo ngeen jëriñoo. Waaye ñëw conférence ba neex na, mbooloo mi bari na, loolu taxul kenn di jóg. Mbir mi seen mbir la, ñu ngi koy teg ci seeni loxo. Buñ leen ko iñaanee ba dem ci sunu kanam borom te waxuñu ko, bu ëllëgee Yàlla duma ñu. Waaw, kon nag ñun ñëpp ñu bokkaat ànd toogaat. Sénégal ñi tekkiwul dara te duñu ay jullit ñoo yor réew mi léegi. Waxuma ci wàllu état nag, ci li fi dox ci lu bon, ñu di ko samp ci doomu jullit yi, muy gën di ñaaw, jikko yi di gën di bon, kersa kersa bi tax ñuy wax nit fu ngeen ko déggati.
Fu kersa amati, te kersa bu demee yóbbaale ngëm. Bu ko defee nag man dama xaw a bari wax, maa ngi jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Toog leen, toog leen te ñaan, toog leen.
Nañ toog ñu ñaan. Nañ toog. Ñu toog. Ñu ñaan.
Toog leen.
Bala ko jox ñu gërëm ko, ñu sant sëriñ bi ci jëfam ju mu jëf.
Toog leen te ñaan, toog leen.
Ñu sant sëñ Babacar, ñaanal ko Yàlla fanu gudd ak wér. Sagal nga sa bopp, sagal nga say mag, sagal nga sa maam, waaye kii nga gën a sagal mooy borom muy bii nekk àjjana, sëñ Abdou Aziz Al Amine. Moo la tànn ni la dama laa bëgg a booleeg ñii nga ànd ak ñoom at mu jot nga teewe, nga jël ko def sa yëfi bopp. Kon la waaja waxoon samaam dëgg la, njool faama jaxaay du la tee di xaacu, dëgg la. Sëriñ bi mbalaanum wasifa wunu lala njarnde xëcc ko ba fii ku ko yëngal Yàlla ànd nag moom. Yal na la Yàlla fay ci taxawaay bii nga taxaw ak nii nga mel. Ñii nga sagal nag ci say mag, sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, Yàlla yokk wéram, lan la santaane yàlla na la dal. Noppal nga say mag ci dox yónnent ak teewe taalibe yi. Sagal nga sëñ Abdou Aziz Al Amin mii la boole woon ak ñii, waaye ñii jigéen ñii kat sëriñ bi jar na noo ñaanal Yàlla defal leen njabootu barkeel, ndax lii ñu def àndandoo ñëw fekk si waa fédération bi am na solo. Kon ñu ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér, Yàlla sàmm la. Ñii ko doxal di xale yi ak sunu mag ji bili pay mi nekk seen kanam, Yàlla na leen Yàlla wéral. Si loolu laa bëggoon ñu ñaanal la, ñu joxe dog, ñu ñaanal la fanu gudd ak wér ak sa rakk yi fi ñëw la bayk.
Sëriñ Pape Malick dina ñëw suba incha Allah.
Sëriñ bi nee na sëñ Pape Malick Sy dina ñëw suba incha allah.
Ñëpp ñu daje fi sagal.
Nee na bu subaa it ñun ñëpp ñu daje fi sagal ko.
Ñëwee déglu ko mu wax ak ñun.
Bu demee bu subaa ñu déglu sëñ Pape Malick mu waxtaan ak ñun, ñu dégg ñu tàllal loxoy sëriñ bi ñaan.
Man kañ wax naa pare, yéene ñaan.
Jërëjëf. Jërëjëf. Sëriñ bi ñu ngi lay seedeel ni sa njabootu bopp, say jigéen ñëpp teew nañ fi. Soxna Fat Si Dabaax, soxna Fat Si bu sëriñ Mbay Mansour teew na fi, soxna Fat Si Jamil teew na fi, soxna Ndey Astu Si bu suñu wayjur sëñ Abdul Aziz Sy Al Amin teew na fi, soxna Seynabou Wade, soxna Umu Si Dabaax ak soxna Dikel teew na fi. Ñu ngi lay seedeel loolu, di ñaan Yàlla, Yàlla na nga ko teewee déwén, nga teewee ko nii suñu kanam. Loo fi def nag Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla may la suñu kanam, yokk sa wér, yokk sa taxawaay. Kon joxeel ñaan, ñu ñaanal sëriñ bi, tas jataay bi. Bismillah. Sëñ Issa, ndigal la. Waaw, ñu yéene wàlle ci Xalifa Ndoy incha allah. Nee na ñu jàng fatiha, salaatul fatih, ñu yéene ci lépp, yéene ci sëriñ bi. Yal na Yàlla guddal fa. Amin. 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 Jërëjëf.
Kon suba incha allah bu ñu jullee tisbaar ba pare, ñu ngi ñaan képp kuy taalibe ni ko sëriñ bu waxee ñu ñëwaat fii ci place de l'Obélisque, ñu teeru fi sëriñ Pape Malick ak sëriñ Babacar Sy Abdou. Ñoom ñaar lañ fiy teeru fii ci place de l'Obélisque suba incha allah. Bu ñu jullee tisbaar ba pare, ñëpp nañ fi daje fii ci place de l'Obélisque ba ëllëg.
Waaye ñu doon wax rek ni soxla woon kii si doon neexal xel yi, ku ko soxla nga ñëw fii, caméra bi ne ak xale bi tuur ndox bi doon wax ak beneen gars yi doon wax, ku ko soxla kiis gi nag lem nañ koy ba. Allah Allah.
Loolu dëgg la.
Jërëjëf Mbaye.
Ah boo pare ah waaw. Kon mbokk yi ñu seen ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, Leeru Tiwaawoon, lii mooy li nga xam ne moom leen jëloon fii ci place de l'Obélisque, ci xadra bu mag bi nga xam ne ñu ngi ko fi doon amal ci teewaayu ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy Mansour. Gannaaw bu ngeen déggee ñu def fi xadra bu am solo boobu ci mbooloo mu takku bi ñu jullee tamit ba pare, dégg ngeen kàddu yi fi jib fa tabarakallahu, ak ndénkaane lu am solo li nga xam ne, ak ndénkaane lu am solo li nga xam ne Serigne Babacar Abdoul Aziz dénkaane na ko, joxaan ñu orientation, rawatina nag fi mu ñu delloo ci baatu laa ilaha illallah. Xam ne dara nekk fi lu dul Yàlla. Kii dund da ngaa war a dund ci laa ilaha illallah, dund ak nit ñi ci laa ilaha illallah, dund ak say kilifa ci laa ilaha illallah, ëllëg laa ilaha illallah nga teel ci kanamam mu dëggal la kër laa ilaha illallah te mooy aljanna. Kon ittihaad boobu nga xam ne wane na ko fi te jullit ñi war koo ànd ci benn baat muy baatu laa ilaha illallah, ak ndénkaanu yu am solo yi nga xam ne def na ko fi, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokku wéram, yal na Yàlla dolli ko ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, suba ak jàmm di samedi ci teewaayu xalifa général de Tidiane ak Serigne Pape Malick Sy, na moom ci boppam dana fa amal benn conférence bu am solo incha allahu taala ak asfiyahi.org. Ni ngeen ko dundee tey direct, nun ngeen koy dundee incha allahu taala suba ci conférence bi incha allahu taala, ci teewaayu ki nga xam ne mooy porte parole Alaaji Malick di Serigne Pape Malick Sy. Jërë ngeen jëf.